Ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, kilifteef ak njiitul Sëriñ Maam Balla Mbàkke, xalifa Sëriñ Mbàkke Ibra borom Mbàkke Kajoor, njabootug Sëriñ Ibrahima Mbàkke borom Mbàkke Kajoor, ñoo boole kaddu yu nuyoo yu ànd ki cant ak i ñaan ak i ngërëm, jiital ci kilifay diine yi ak kilifay aada yi ak mbooleem njabootug Sëriñ Mbàkke Ibra gi. Gannaaw loolu, ñu ngi leen di yëgal màggalug Mbàkke Kajoor, ñeenteeli fan ci weeru Korité, ngir fàttaliku bis ba fa Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadim Rasul mujjee ñëw gane si soppeem ba, waajuram ba, Sëriñ Mbàkke Ibra borom Mbàkke Kajoor, ba mu bàyyi ko ci tukkub yéenu géej gi, tombe woon ak ñeenteeli fan ci weeru Korité. Ñu ngi koy yëgal mbooleem njabootug Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xaadim Rasul, njabootu Momar Anta Saly Mbàkke, mbooleem njabootug Maam Balla Aïssa Mbàkke, bokki Mbàkke ak Mbusoobe, ak mbooleem seex yoon wi. Waaye nag bis bi ñu ngi ciy beral ab woote mbooleem njabootug Sëriñ Mbàkke Soxna ibnu Maam Abdou Qadir Mbàkke, mbooleem njabootug Cheikh Adama Guèye Murid Sadikh ba, ngir ñook ñoom nag ñoo bokk bis bi. Ba tax na kon ñu ngi koy yëgal mbooleem njaboot ga ak taalibe ya, mbooleem bokki jullit yi ak bokki taalibe yi, rawati taalibe yi aju ci kër Sëriñ Ibrahima Mbàkke borom Mbàkke Kajoor. Sëriñ baa ngi soññi jëwriñi dayri yi, bëgg ñu soññi seeni mbooloo, ñu jiital ca nag waa daaira Jamaatul Xidma li ajlil milla, lëkkale mbooleem ñi sotoo ci Sëriñ Mbàkke Ibra borom Mbàkke Kajoor. Sëriñ baa ngi leen di soññi, bëgg ñu farlu ci te fonk ko te waajal ko. Waa dairatul Kiram ci njiitul Sëriñ Moodu Mbàkke Ndong, bépp dayre bu aju ci kër Sëriñ Mbàkke Ibra, sëriñ baa ngi koy fàttali mbooleem daaray kaamil yi, di ko fàttali sëriñ daara yiy jàngale Alxuraanul Karim ak ku ko sun borom man loo, lépp lu ci way man mu jàng ko, def ko addiyey Sëriñ Tuuba, ñaanal ci soppeem ba, way juróom ba, bàyyi taxam ba, Sëriñ Mbàkke Ibra borom Mbàkke Kajoor. Mbooleem jàngkati xasiida yi, kuréeli xasiida yi, ñuy durus ak ñuy rajas ak ñuy yëkkati, di màggalu Mbàkke Kajoor, ñeenteeli fan ci weeru Korité. Buñ ne suba la màggal ga, tombeek ñetteeli fan ya, ca la sët ya di def seen conférence bu mag ba, 21 heures lay tàmbali. Sëriñ Abdou Khadre Mbàkke am di mooy def waxtaan wa. Ñu ngi koy yëgal kilifa diine yi ak kilifay aada yi ak jullit yi ak taalibe yi. Waaye nag di soññi mbooleem sëti Sëñ Mbàkke Ibra, bëgg ñu teewe ko, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak taalibe yi aju ci kër gi. Ba sëddi ñeenteeli fan ci weeru Korité di bisub màggal ga, dañuy dalal gan ña, yendoo jàng Alxuraanul Karim, xasida, istighfar, sikar ak salaatu ala nabi. 14 heures dañuy julli bernde, 17 heures cérémonie. Bu ñu jullee timis, julli gee, joxe bernde ya, dañuy fanaane dundal guddi ga ci njàngum xasida ba ñu noddu fajar, dal di sant ñaan yëfi mbooloo ma. Ñu ngi koy yëgal jullit yi, taalibe yi, xarit yi, soppe yi, dëkkandoo yi, képp ku sotoo ci kër Sëñ Mbàkke Ibra ak bépp taalibe bu aju ci kër gi ak mbooleem soppe yi ci réew mi ak bitim réew. Sëñ Mbàkke Ibra Balla Aïssa Maharam di bàyyi taxub Seex Bamba tey borom jom. Sëñ Mbàkke Ibra doomi Balla Aïssa amoon na diine, ngorta am na kersa. Mam Balla Aïssa caatu Maharam Mbàkke mu caatum Balla Aïssa tey ku tekki. Mam Balla Aïssa baay ba teel a wàcc, mu fas jomam ba dog na buumi gàcce. Way xam la fonk na sariya sunna, dajo ko ak mbokk, jikkoom rafet na. Ku teel a xam Seex Bamba sedd këpp cër, boole njabootam gépp jox ko moo xër. Daa fekki Bamba, Bamba daa ko fekki, ñu daa waxante wax ju kenn dul fekke. Keroog bi Bambay waaj a dem ci géej gi, dikk na Tuuba, Bamba génn kër ga ngir di ko xoolee bay ba sedd ko cër, di ko siyaar, jàppe ko ngën ji waajur. Sëñ Mbàkke Ibra diggam ak Seex Bamba, doome ki bay taalibe ak sangam ba. Sëñ Mbàkke Ibra na ko Yàlla jéggal, lu mébétoon na ko njaboot gi sottal ku dem ca bis ba, gudd fan amug wér te bari wërsëg, Yàlla aar ko ciy lor. La qualité fait la différence.